وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وارزقنا في الجنان.
آمين.
وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام.
آمين.
وأكرمنا بلقائك يا ديان.
آمين يا رب.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا.
آمين.
وجلاء أحزاننا.
آمين.
وصاحبنا وأنسنا بصحابة همومنا.
آمين.
وخائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم.
آمين. آمين.
اللهم اجعل أنيسنا في الوحشة.
آمين.
ومصاحبنا في الوحدة.
آمين.
ومصباحنا في الظلمة.
آمين.
ودليلنا في الحيرة.
آمين يا رب.
ومنقذنا في الفتنة.
آمين.
وأعصمنا به من الخير والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم.
آمين.
اللهم أختم بسعادة آجالنا وحقق بآفات سعادة آمالنا.
آمين.
وأقرنا بعافية خلونا وأسالنا.
آمين.
واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا.
آمين.
واسبب سجال عفوك على ذنوبنا.
آمين.
ومن علينا بستر عيوبنا.
آمين يا رب العالمين.
واسبب سجال عفوك على ذنوبنا.
آمين.
ومن علينا بستر عيوبنا.
آمين.
واسبب سجال عفوك على ذنوبنا.
آمين.
ومن علينا بستر عيوبنا.
آمين.
اللهم اجعل تقواك سادنا.
آمين.
وسخطنا بك شكرنا واعتقادنا.
آمين.
وأمنا من الجوع والخوف بلادنا وبلاد المسلمين. آمين يا رب العالمين.
آمين. آمين يا رب العالمين.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وبركة النور ما تلوناه.
آمين.
لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام.
آمين.
اللهم اجعل ثواب هذه قراءتنا جميعا إلى روح سيدنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام.
آمين.
وإلى أرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين.
آمين.
ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه خاتم النبيين وإمام المرسلين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mooy Alxaaji Baara Puy mi nga xam ne moo daan ànd ak ñun ci jotaay bi mel nii te mu wuyu ji suñu borom subhanahu wa taala. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yeesal njëggalam ak yërmandeem ci kawam te xare ko aljanna bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak mboole seen njaboot yi nga xamante ni ñoo ko fa fekk ak ñu fa fekk. Dafa mel ni ki ne jotaay bi xate na lool, kàddu yi ñuy yëkkate sax xanaa ci yaatal la, waaye mënoon na ñàkk. Waaye nag comme kàddu yi ndigal la, ndigal buñ la ko joxee nga jéem, boo ko munee, boo ko mën a dee yépp, suñ borom subhanahu wa taala dina la ci dimbali te dina la ci jàppale. Dafay mel ni ki ne jotaay bi jotaay woote la, te ak woote bu fekkente ni danga koy jàngat, baat mi moom mooy adaawatu. Adaawatu nag boo ko xoolee mun na jalgatee ay xaraf yu bëri. Mun nga jalgatee lahu, mun na jalgatee alayhi, mun na jalgatee ila. Bu dee lahu lu baax la, bu dee alayhi musiba la, waaye bu dee ila nag dina jëm ci ñaari anam. Mun na jëm ci anam bu baax, waaye mun na jëm ci anam bu bon. Waaye dafay mel ni ki ne jataay bi mu ngi jalgatee ci ila iman billah, mbala ila musharakatil xayri, mbala ila tasxixul mafahim ak yu tëdd naka noonu. Kon nag jotaay bu woote la jëmee ci diinil islam, mu nekk loo xamante ni lu mënul ñàkk la, ndax farata la. Ndax suñ borom subhanahu wa taala moo waxoon ne na ngeen bokk ci xeet wi nga xam ne te da ngeen di woote jëmee ci lu baax, di digle lu baax, waaye di tere lu bon. Kon loolu moom mooy sababu jotaay bi. Mel ni ki ni woote bi it ñi waroon wuyu si wuyu si nañu, moo di mbokk yi, moo di dëkkandoo yi, moo di wëllër yi, moo di xamel yi, jóge ci ay béréb yu wute te sori lool. Donte lu jege la sax, waaye def nañu li nga xam ne mooy seen wareef, ndax wareefu Jullit moo di woo mbokkum jullitam jëmee ko ci lu baax. Loolu nag gannaaw bi nga xam ne njaboot gi taxaw nañ ci, yéen it seen wareef def ngeen ko, mooy wuyu si. Ndax wuyu si baat bi boo ko doon jàngat ci arab mooy talbiya, mu ngi jógee ci labba, moom mooy wuyu. Looloo tax boo demee Makkatal Mukarrama ca xaj nga naan labbayka, kon da ngeen a wuyu si. Waaye li ngeen di wuyu si it lu jara wuyu si la, ndax wuyu si gi yooxal xaq la seen suñu diggante ak yéen. Ndax mbokkum jullit bu la wooyee nga wuyu ji ko farata la ci yow, ijaabatu daawa, loolu dafa nekk xaq diggante nit ki ak mbokkam. Kon loolu mun naa ne wareef la boo xamante ni joxe ngeen ko, ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm.
تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. هذا وإني اليوم ذو توسل له بأسماء سوي التفضل، فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب، واقبل به نسمي هذا يا كريم، وهب لمن به يناجي ما يرام. ربي بنوح وبإبراهيم يغفر ذنوبي وكن الرجيم.
Njaboot Sëriñ Maam Mor Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xafoor ak mboolem njaboot Sëriñ Abdul Xafoor yëpp, ñu ngi leen di sant ci ndigal Sëriñ Abdou ak Sëriñ Daouda Pouy, di leen gërëm lool ci seen teewaay ak seen taxawaay dem tey soog a ñëw. Ñu dellu di sant njabootu Maam Tafsir Buubu Silla, ñëpp teew nañ fi, rëy na lool ci ñun. Ñooñu am mbégte lool di xam ne yëg nañu ne day bés bi day delluwaat na ci borom, ndax sunu kilifa ga day léppam ci kër Maam Tafsir Buubu Silla la ko liggéeyee ba tey lu ngeen fi gis rek foofa lañ ko jële. Kon noo ngi am mbégte lool te di leen ñaanal seen taxawaay yàlla na yàgg lool. Gis nañu njaboot gi yépp teew nañu. Bés bi nag bu ñu ko tuddee Sëriñ Baara Silla ak Sëriñ Basiiru Silla, mu ñen ñoo xamante ne seen lépp ci njabootu Sëriñ Ibrahima Pouy lañu ko def. Ndax Sëñ Basiiru Silla di wolare sunu wayjur wu tedd wa, ñu àndoon ànd bu rafet, muy kenn koo xamante ne ku daan liggéeyal Yàlla la, ku dogg woon la. Dafa mel ni Sëriñ Basiiru Silla ju koy Seydina Omar la ko Yàlla defaloon. Mbet mu mos a jaar seytaane du fa jaar. Mbet mu mos a jaar seytaane du fa jaar. Amul kenn koo xamante ne daana toog ak Sëriñ Basiiru am lenn lu sikk ci yow mu janook yow te du ci sens la la koy wax. Rawatina xele bu góor mu gis la nga sol leneen rek ci sens lay ñëw téye fa mu doon, bu dee lam la bu ci sens la koy dindi laaj ci sànni ko. Yaraa kon la woon. Ñu di ay ndaw, sunu kilifa di socc moom, ñuy dox dundin bu rafet. Kon du jobbe tey ñu tudde ko bés bi, yàlla nañu ko Yàlla yërëmal. Di sant maam njabootu Maam Tafsir Buubu Silla, waaye noo ngi sant soxna Maam Issa Mbakke ci taxawaayam bu rafet. Noo ànd ko lu yàgg a yàgg a yàgg ci bés bi, mu di ci dun ànd ak njaboot gi yëpp. Yàlla na ko Yàlla fay, yëg nañu taxawaayam te du fii donc dañoo toog fii Serigne Mouhamadul Mountakha ñëw keroog ba mu doyoo dafa wax ne, da ko wax ne ah ki mooy jàmbaare Serigne Touba. Loolu de toog naa Serigne Mouhamad Mountakha wax ko ci soxna Maam Issa Mbakke. Kon yàlla na nu ko Yàlla fayal.
وابن مسعود وجاء السلام خني البلاء ودر عين.
بحرمة الصديق والفاروق جد لي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد السبطين هب لي في دنياي وأخراي النور والحلو والمزايا.
Sababu tudde gi moo di lépp loo xam ne Abu Ayyub al Ansari jàppale woon na ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci Medinatul Munawwara, ba lislaam taxaw ca melokaan wa nga xam ne Abu Ayyuba, Serigne Bassirou Sylla jàppale na ko Cheikh Ibrahima Pouye sunu waajur wa ca àll bee. Bi mu gàddaayee ci dëkk bi dem ci àll bee, ay dongam la yor. Béréb ba metti lool, weet lool, tumranke lool, dara jàppandiwul. Jàng, liggéey. Waaye Serigne Bassirou Sylla nekkoon koo xam ne ku yàgg xam ne kii ci àll bii am na lu muy sàkku, mu jàppale ko fépp nag. Loolu wax nañu ci, waxati ci, waxati ci, am na ci loo xam ne buñ ci àggee Sëñ Cerno ci boppam dana ko waxal boppam. Lu nu mos a ñàkk ca kër ga la nu koy wuti. Bu fekkoon ne du moom, wallaay mu gën faa métti. Dem ba ci àll boo xam ne jegewoo ndox fenn, jegewoo benn ab dëkk, ab got boo xam ne kenn ñemewu fa nga dikk dëkk fa ak say dongo, ku ne xam ne metti na. Sababu jàppale googa ak seen dundin wa ak seen kolare ga, moom la ñu def, moom la ñu yeesal ngir fàttale ko ko. Sëriñ Bara Sylla nag di kenn koo xam ne daa bokk njabootu Sëñ Sylla Tafsir, waaye nu yàgg a taqoo nag. Wax na fii daawaati jéeg, ñi ko fekke woon ñëpp ñu ngi fi ne fekke naa gàmmu gi. Sëñ Bara Sylla ne fekke naa gàmmu gi 45 at yoo xam ne wuutewu ma ko. 45 at ku ko fekke menam mbir moo ko mos a wuute, xam nga ne dara nga ci. Loolu moo sabab nu fab darajey bés bi jagleel leen ko.